Chargé de communication Farba Ngom. Allo.
Allo Mati.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, Ndiaye.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax.
Voilà, donc di rappeler ni yow yaay donc chargé de communication Farba Ngom. Am nañu information boo xam ne jot nañ ko ci biir semaine bi que ni Farba Ngom dafa def malaise, dafa tawat lool ba ñu yóbbu ko pavillon spécial. Jamono ji tey ji dimanche 21 septembre, lan mooy situation donc lii di Farba Ngom ak surtout wér-gu-yaramam jamono bi?
Allo Mati, maa lay nuyu di la ziar bu baax, di la ñaan Yàlla jàmm, di nuyu internet yëpp. Mais di nuyu internet yëpp yi nekk ci, di nuyu internet yëpp yi nga xam ne ñu ngi nekk ci plateforme bi. Di rafetlu liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def. Di ñaanal jàmm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci diaspora bi di ko seetaan. Di nuyu Sénégalais yi nekk ci biir Sénégal ak bitim réew yëpp. Di leen ñaan Yàlla jàmm.
Waaw, donc
situation honorable député maître Sagnane Farba ñu ngi nekk ci ay situation yu délicate. Mais damaa bëgg Sénégalais yëpp xam nag ne Farba du léegi la feebar, parce que dafay mel ne Farba Ngom dañ ko tëj ci kaso bi rek mu feebar. Te Farba dafa feebar lu jiitu mu ne ci biir kaso bi. Parce que lu mat 6 at ci ginnaaw dafa feebaroon. Feebar yu doy waar, parce que dafa nekkoon am di ko war. Mais nag boo feebaree, Yàlla buur bi teg ay établissement santé yu faju. Sa feebar doo ko jël di ko teg ci kanamu askan wi, parce que askan wi seen yoon newu ci. Parce que boobaa sa bilan santé affaire privée la, parce que santé lu ñuy teg ci biir la. Waaye bu fekkee da ngaa dem ba am lanteeg yoon, am lante gi nga am lanteeg yoon mooy permettre say avocat ak say médecin mën a jël sa dossier médical teg. Farba lu mat 6 at ci ginnaaw mu ngi nii dafa feebar. Mais feebar bu muy doxaale la. Dafa feebar ba am AVC bu rate. Léegi do, mais feebar bi mu ko dalee sonal ko, dafa dem France di fa fajoo permanent par 15 fan yu nekk. Léeg-léeg am na rendez-vous yoo xam ne Maroc la koy jël, am na rendez-vous yoo xam ne Tunisie la koy jël. Parce que bu ci nekk dañ ko war établissement de santé yi nekk ci àdduna bi yi ëpp doole ci feebar yooyu ne ci yaramam mu di ko fajee. Bi mu demee bay fajoo foofu nag, ñu boole ko ci institut de massage bu nekk Thaïlande, boo xam ne fa lay defee massage bi, parce que dafa am AVC bu rate. Loolu yëpp dafa jiitu Farba di ko def ci dundam. Campagne électorale kese lay nekk Sénégal 15 fan. Bu fi def weer, day jël ay garab yoo xam ne dañ ko koy jox pour mu mën fay def weer. Bu campagne jeexee tey rek, la lendemain Farba day dem bitim réew dem faju. Yàlla dogal bi mu feebaree, buñ ko convoqué à sa dignité, mu ñëw jël si convocation bi. Ñu dem, mu feebar. Bi mu demee, ay avocat jël nañ inspecteur médical bi nga xam ne quatre trois médecins yooyu ba ci institut médical teg nañ ko, ñu tegal ko juge bi pour mu may ko liberté provisoire, parce que Farba Ngom lu mat 6 at a ngi ni du nelaw guddi. Day toog ba 5 heures du matin, ñu koy gunge, ku nekk dem tëddi, mu dem nekk këram julli, entraîné ba 7 heures. Bu entraîné ba 7 heures nag, ci la waa këram di yeew. Bu ñu yeewoo, am koo xam ne da koy yee chaque 2 heures de temps ba midi. Bu nelawee 2 heures de temps, bu ñu yeew ko mu tëddaat nelaw, ñu yeew ko mu tëddaat nelaw ba midi. Bu midi jotee nag, ci lay jóg ndékki, doog a defaat activité am ba encore 7 heures, mu doog a tëddaat encore. Loolu yëpp mu ngi ko doon dund. Bi mu koy dund nag, ñu jël loolu, juge bi ñu ko ñëwee convoqué ko première fois, bàyyi, convoqué waat ko deuxième audition bi, ba ko def mandat dépôt. Ay avocat am jël sa bilan médical teg ko. Même avocat bi nekk France, li tax mu ñëw, parce que bi ñu koy suivre ci feebaram France, soo nekkee ci établissement santé yu mag yi nekk France, boo amee avocat, da ngay jël avocat boo xam ne mooy suivre sa diggante ak établissement de santé bi ngay liggéey doon, pour boo bëggee am dossier médical bu critique foofu ka ko yore ko. Looloo indi sax Farba am avocat français boobu. Kooku bi muy ñëw dafa indaale dossier médical Farba bi muy fajoo France. Ñu jébbal ko juge bi, juge bi bañ koo may liberté provisoire, def ko mandat de dépôt. Mais ba mu ko may liberté provisoire, def may ko liberté, def ko mandat de dépôt, automatiquement booba la waroon a jël automatiquement compte ci dossier médical bi nga xam ne jox nañ ko ko, daal di def contre expertise, def ordre des médecins du Sénégal pour ñu xool ba xam Farba mën naa continuer ne ci biir kaso bi wala mënta continuer nekk ci biir kaso bi. Yàlla dogal nangul def expertise médicale boobu. Man jour bi ñu ko jàppee lañ ma jàpp, maa ak moom ñoo nekk ci biir kaso bi. Farba def fa 2 mois. Comme dañ ko ordonné woon muy entraîner 2 heures ci naaj bu tàng, da ko daan entraîner 2 heures ci naaj bu tàng, amut loolu. Parce que kaso ba mënoo fa am espace boo xam da ngay entraîner lu mat 2 heures de temps ci naaj bu tàng. Léegi ñu jël ko di ko amay muy entraîner guddi 2 heures de temps. Yàlla dogal mu di ko demee, di ko def noonu, di ko def noonu ba feebar bi grave ci moom dal. Bi feebar bi grave ci moom dal ko ci biir, ñu yóbbu ko infirmerie. Man du may yeewoo fajar, ñu ne ma sa waa ji kët dafa da ñu ngi ko yóbbu infirmerie. Comme man am naa carte infirmerie bi may fajoo, parce que man sinusite grave, ma dem infirmerie demandé médecin bi, dama ko ba gis, mu ne ma xaaral ma tàggu Farba. Mu dugg ci Farba, wax ko Farba ne ko Ablaye la, sama chargé de communication la, bàyyi ko mu ñëw gis ma. Ma ñëw gis ko, fekk ko ci situation yu délicate. Ñoom génn, comme am naa 15 minutes appel téléphone, j'ai appelé ses proches, Ne nañ dem seeti ci avocat yi. Avocat yi ñëw seet si ko, xam ne ni mun nekk ci biir. Fekk tamit médecin yi ne ci biir instruit nañ seen i avocat, war na leen seen client kat mu ngi fii, mais mu ngi ci feebar bu garaaw. Jot leen ci pexe. Léegi ñooñu saisir juge bi, wax ko ko. Bi ñu yóbbu dossier médical boobu ci juge bi, li mu am ci biir prison bi, juge bi ne loolu doyu, il faut mu saisir ordre des médecins du Sénégal. Ñu mën a xool beneen médecin bu ñëw saytu ba xam feebar bi ñu wax ci moom ci biir kaso bi dëgg la wala du dëgg. Ñu jël professeur Alsane Mbaye. Professeur Alsane Mbaye boobu, ordre des médecins du Sénégal ñu ko tànn. Mu ñëw saytu ne Farba Ngom am na ñetti feebar yu ne ci moom yoo xam ne ay feebar grave la, su continuer ne ci biir kaso mën na faa continuer faatu. Ñu jël ko jébbal ko juge bi, demandé ko liberté provisoire. Liberté provisoire ba juge ñu rejeté ko. Daan ne ñoom dañuy defaat beneen contre expertise. Parce que ñetti feebar yi nga xam ne Alsane Mbaye wax na ko ci Farba, il faut ñu xool ñetti médecin spécialiste ci feebar yooyu. Ñett ñooñu ñëw ñu différent xool ko, kenn ku nekk feebar bi ñu cité, ñu du spécialiste, ñu ay professeurs yu ñëw xool ko ci loolu. Ñooñu ñëw xool ko. Dernier médecin bi da ko monté l'appareil tombé bu nekk weekend. Mu ne ko da koy téye ba weekend bi jeex, dimanche nañ ko jël si. Bon, bi mu génnee cours ak ngoon, maag moom ñoo bokk nekkandoo, appareil yëpp ne ci yaram. Léegi Yàlla dogal test bi jeex, mu jël ko dem yóbbu ko. Ñooñu ñett ñooñu nga xam ne seen yoon nekkul ci Farba, xamuñu Farba ci Adama ak Awa. Génn ne ñetti feebar yi nekk ci moom, bu continuer di ko nelawaate ci biir kaso bi, mën naa am mort nocturne. Avocat yi ñu jébbal ko juge bi la set. Juge bi tey ko 15 fan doo ko jox avocat yi. Kuñ ne la yow kii feebaram dafa garaaw, bu tëddee mën naa faat, yow bi nga ko jotee automatiquement moom nga war a saisir ay avocat. Avocat yi demande liberté provisoire, mais téye na ko 15 fan. Jën toog leen ba mu neex leen, ñoom ñoo ko communiqué sax, ñun communiqué wuñ. Léegi ñu jébbal ko avocat bi, avocat yi def demande liberté provisoire. Ñoom ñu ne duñ ko may liberté provisoire, dañ koy jël foofu yóbbu ko pavillon spécial. Te pavillon spécial kaso la, dafa am ay chambre yu ñu lay tëj, am chef de cour, am directeur. Te foofu établissement santé bi sa pavillon spécial nekk foofu nekkatul hôpital, dañ ko toj di ko tabaxaat. Ndax fi ñu ko léegi kon amatul ay établissement de santé yu fa nekk ci biir yoo xam ne automatiquement Farba bu feebaree dañ koy mën a faj foofu ci biir, parce que bu njëkk dañoo defoon pavillon spécial ci biir hôpital. Mais principal amul pavillon spécial. Moo tax saa yu feebaree ci néeg yi muy tëdd foofu, nga xam ne amul ay médecins yu fanaan ci biir, dañ koy mujjee jël dem évacuer ko fële. Moo tax ngeen di dégg évacuation boobu. Parce que bu fekkoon ne pavillon spécial bi nekk ci biir hôpital Le Dantec, hôpital bi toj ñu ko woon di ko tabaxaat, kon Farba saa yu feebaree ci biir day fekk ci biir hôpital bi la nekk. Automatiquement dañ koy mën a évacuer automatiquement ci biir, mën koo jël jox ko ay médecins yooyu ñu ne ci biir ñu di ko faj. Moo tax ngeen di dégg transfert pavillon spécial di yóbbu hôpital principal, parce que hôpital de Dantec la pavillon spécial nekkoon, te hôpital de Dantec dañ ko tabax di ko toj, pareegul. Léegi dañ koy transfert, te transfert boobu ñu koy def sax bakkanam mën na cee dëj. Yow koo xam ne médecins yi dañ ne bu tëddee mën naa faat, bi mu ko jàppee ci dossier boo xam ne yoonam newu ci. Tahirou Sarr moo doon liggéeyal état du Sénégal. État du Sénégal fay ko xaalisam légalement. Su fekkee ne détournement deniers publics dafa am, Tahirou Sarr moo def détournement deniers publics ak inspecteur trésor public yi nga xam ne ñoo fay Tahirou Sarr, mais Farba Ngom moom trésor public fayu. Tahirou moo exécuté ay marché am légal. Da état du Sénégal fay ko xaalisam. Société Tahirou Sarr bi liggéey ci immobilier day liggéey nag société Farba immobilier. Société Tahirou Sarr bi liggéey ci promoteur terrain day liggéey nag Farba. Farba dafa am une cabinet de courtage. Tahirou Sarr buy jaay terrain wala muy jaay immeuble am, da ko ci indi Farba mu jaay ko devant notaire, ñu jël pourcentage su Farba jox ko, ñu jaarale ko ci ay compte bancaire.
Mais
Yi Tahirou Sarr di ameel Farba. Su ko ameelee. Farba dafa am société Canton immobilier ak Xaba holding. Yooyu su fekkente ne dafa am, dañ koy wax defal transfert bi foofu, parce que société yooyu dañoo jël ay crédit bancaire di tabax, yi jël ay crédit bancaire di jënd ay terrain. Bi courtage la. Moo tax transaction bancaire bu doon Farba ko jubadi la, du nangu xaalis bi liquide lay doon, mais du jóge ci trésor, du jóge ci compte bancaire dem ci compte bancaire ba CENTIF di ci teg bëtam. Kon nga xam ne ñii lu jub lañ doon def.
Mais nag xam nga Farba Ngom, premier ministre Ousmane Sonko da koo soxla te it da ko en fait daf ko def comme prétexte en fait pour mu mun a daf ko bëgg a liquider. Ça, tout le monde le sait parce que il l'a dit. Léegi nag lan moo ciy pexe instant bi di lan moo ciy pexe? Parce que waa Pastef ci boppam, waaw, ñoom voilà, est-ce que dinañ ko gaaw a bàyyi? Parce que boo déglu ay ñoom Dame Mbodj ak ñi jege Ousmane Sonko, nga xam ne ñii en la ñu am Ousmane Sonko ci boppam ak ñi mu àndal, en la ñu am ci Farba Ngom. Lii c'est la vengeance.
Samba Sall daa dee. Waa Pastef di jubilé. Koo xam ne bakkanu juge bu dee ngay jubilé. Pastef ba nañu seen bopp tey, dañu ko wan démb. Pastef, képp koo xam ne bokkoon nga APR wala nga mën photo woog APR, boo dee woon tey waa Pastef dañuy jubilé. Parce que Pastef li ñu inséré ci réew mi mooy haine. Maanaam bañante ci suñ biir ak.
Ak enente ci suñu biir moom la Pastef instauré ci réew mi. Te Pastef bi ko instauré, 700 000 voix la amoon 2004, 2019, am 1 400 000 voix. PDS génn ak 400 000 voix. Pastef dese 1 900 000 voix yi am ci élection législative yi ci 18 millions de Sénégalais. Ci biir 18 millions de Sénégalais, l'ensemble de l'opposition, 1 600 000 voix la ñu am. Ñi nga xam ne seen yoon nekku ci, ñu ngi toll ci ñoom lu toll ci 14 millions de Sénégalais wala 12 millions de Sénégalais. Teewul Pastef jël loolu en compte. Dafa jël compte haineux. Démb gis nga benn seen influenceur moo bind ne Farba Ngom daa faatu.
Billaay.
Ñu dem ci foo xam ne logo RTS moo fa nekk. Ab journaliste mën faa intéressé jëwrin Ndiassé. Lu déclaré mort de Farba Ngom ci biñ ne dafa am malaise, nga xam ne waa këram ñëpp dañoo daanu ba yaayam naroon a faatu.
Non.
Ay doomam crise ba nar a faatu. Lii jëwriñ Ndiassé ak ñoo ñooñu def publication boobu causé nañ ko Farba Ngom. Farba dafa feebar, mais ñun ay mort d'homme lañ nawoon am kër Farba.
Non.
Ay doomam dañoo crise, yaayam bi nekk ci âge de 85 ans dafa crise, ay jabaram crise, parce que biñ gëjee dégg seen jëkkër yàggul, ñu déclaré mort doomam ci ku nekk malaise. Mënoon na indi catastrophe. Yeneen mort la am ci njabootam ba Fuuta, ñoom ñëpp ci crise lañ nekkoon. Am ñoo xam ne dañoo daanu bañ leen di sotti ndox. Te loolu yëpp causé wu ko loolu benn influenceur Pastef bu bind benn post ak benn jëwriñ Ndiassé bu ñu interrogé foo xam dafa am logo RTS. Loolu ñu ne procureur de la République bi nga xam ne moom moo jiite justice su Sénégal, ñoom ñu jàpp Farba Ngom, yóbbu ko ci waroon koo may liberté provisoire mu faju ji, may ñu ko yóbbu ko pavillon spécial. Suñ mënee permettre jëwriñ Ndiassé ñu koy interroger pour logo RTS bi Pape Alé Niang jiite nekk ak influenceur Pastef bu ñëw bind ko. Kon procureur war naa mën a autosaisir ñooñu naroon a rey njabootu Farba Ngom, ñu jàpp leen yóbbu ci biir kaso bi, parce que bu dee dañuy den diffuser fausse nouvelle, loolu mooy diffusion fausse nouvelle. Te ba léegi gisaguñ procureur autosaisir ñooñu, gisaguñ kuñ leen jàpp, gisaguñ ñu def ci benn acte. Mais nag jàpp nañ Ousmane Sonko mi toogoon ci lieu yu bëri, du benn yoon la ko wax ne Farba Ngom géwlu Macky Sall bi, bu ma faloo dinaa ko jàpp dugal ko ci biir kaso bi. Ñëw ba Agnam laaj ko lan nga séq ak Tahirou Sarr, ñoom ñaar la ñu jaayante ko jëndante dañ koy teg, parce que Farba homme d'affaires la, Tahirou Sarr homme d'affaires la, ñoom ñaar ñuy liggéeyante. Lii moo nekkoon loo xam ne nekkoon na ci diggante bi, te loolu moom naa jeex te du am benn problème. Waaye da ngay seetlu ne Farba Ngom mi nga xam ne Tahirou Sarr ma doon liggéey ak état du Sénégal, ñu fay ko xaalisam. Farba Ngom moomu, Tahirou Sarr moomu, moom lañ mujjee jàpp ko Farba, parce que askan wi ñoo ne te opinion bi tax ñu jàpp Tahirou Sarr. Dañ doon jàpp Farba bàyyi Tahirou Sarr, mais dañoo jàpp Farba dugal ko ci kaso ba pare doo ko dem jàpp ci Tahirou Sarr, parce que Tahirou Sarr moo liggéeyal état du Sénégal, état du Sénégal fay ko xaalisam. Léegi te CENTIF li mu am droit laaj Tahirou Sarr kat yaag a Farba Ngom seen transaction yi 2013 ak léegi, parce que nit ñi dañoo yaakaar ne 31 milliards yi benn transaction la. Déedéet, 2013 bi société Tahirou Sarr ak société Farba Ngom di liggéeyandoo, diggante bi lañ évaluer mu nekk 31 milliards. Ñu ne nañ saytu 31 milliards boobu. Dem koo xam ne 94 ba Ousmane Sonko di jàng, Farba Ngom mu ngi investir, jël banque yi di fa leb xaalis di investir ci immobilier, parce que Pastef ay baadoola lañ. Dañoo yaakaar ne xaalis yi ñu gis ak promoteur immobilier yi, ñoom dañoo am xaalis doog a def loolu. Loolu société la. Ay mati tey boo jëlee sa 10 000 francs dénkaane ko ci banque, banque bi ne la yow di nga ci am 10 francs par jour. Man Ablaye Ndiaye dañ may lebal 10 000 francs bi, ne ma yow kat da nga liggéey ci, mais da nga ciy teg intérêt 30 francs par jour. 10 francs yi mooy dem ci Mati Trois Pommes, 10 francs yi mooy dem ci frais bi nga xam ne mooy kayitu banque yeeg agent yi, beneen 10 francs bi mooy bénéfice su banque bi. Nii la réew di doxe. Léegi boo créé sa société promoteur immobilier, su créé sa société promoteur terrain, da ngay dem ci banque yi di leb xaalis, di investir, di leen fay, parce que banque, directeur banque bu leblewul amal njariñ. Ki denc xaalis amalul njariñ banque bi, ki koy leb moo ko amal njariñ.
Am na solo.
Léegi comme Pastef ay ingrat lañ, xamuñu ni ñuy liggéey xaalis. Ñi ko jiite inspecteur des impôts lañ ñoo xam ne Sénégal leen defal lépp. Ñu doonoon ay baado la. Macky Sall leen fekk à 300 000 2013, yóbbu leen ko ba 600 000, defal leen ay fonds commun. Ñoom ñu ne yoon ci administration bi, ñu def seen association de l'administration du Sénégal, ñëw doon ay noonu homme d'affaires yi, daal di ciblé, dem ba jël pouvoir. Xool nag homme d'affaires yi nga xam ne bañ commencé liggéey kenn xamul kañ la. Jubilé ci ñoom, daal di leen di commencé jàpp leen dugal ci biir kaso bi. Ñu ngi fi jàpp gu ñëpp gisagoon ñu am ci benn preuve.
Moo tax nag waru leen bàyyi loolu continuer. Xam nga loolu wala bu leen bàyyi loolu wéy. Waaw.
Dafa am lu jiitu woon, mooy mars, appel à l'ordre. Man bi ma génnee kaso le 27, dafa fekk appel à l'ordre jël initiative. Appel à l'ordre bu jëlee initiative, doo mën a jëlaat beneen initiative, il faut nga bàyyi ba initiative appel à l'ordre bi jàll.
Dëgg la.
Fekk na Ousmane Sonko di dem di Europe, yéen it ngeen préparé pour dem fekk ji ko Europe. Loolu il faut ñu bàyyi woon loolu jàll. Léegi bu loolu jàllee nag, appel à l'ordre bi jàll. Man ci biir kaso bi laa génnee. Khadim Ba, Dansar ak la Zorom Badiake ak Dayrou Sarr ak Farba Ngom, Lat Diop ak Mansour Faye ak Moustapha Diop ak ñoom sëñ ci Mbàkke moomu nekk ci biir, ak yeneen homme d'affaires yoo xam ne jàpp nañ leen ci biir te xamoo leen, te ñu jàpp leen injustement, dugal leen ci biir kaso bi. Ba ma génnee, damaa porté seen combat, mais du man maa koy coordonné, dama koy coordonné l'ensemble des proches de Lat Diop, l'ensemble des ñun ñi proche Farba, ñi proche Moustapha Diop ak ñi proche Khadim Ba ak ñi proche Dan Sarr, ñoom ñëpp ñu teg benn collectif boo xam ne dañuy ñëw mata manifestation bi am bi passé. Quantité la, qualité la, mais du quantité, parce que sénégalais yi nga xam ne ñoo bëgg Sénégal ñoo déplacé, fayal seen bopp ñëw. Mais am na ku nekk Pikine bëggoon na ñëw te amul paas. Am na ku nekk Guédiawaye bëggoon na ñëw te amul paas. Am na ku nekk Tëngéej ak ku nekk Rufisque. Bu boobaa ñu organiser waat beneen manifestation pacifique boo xam ne day am quantité, mooy sénégalais yi bëgg Sénégal daa ñëw nekk devant de la scène. Mais peuple sénégalais bi nga xam ne dàq nañ seen i doom, peuple sénégalais bi nga xam ne ñu ngi leen di bëgg a yokk seen xaalis ci seen impôts yi, ci seen transfert d'argent yi, seen góorgóorlu yi, peuple sénégalais bi nga xam ne seen doom yi nekkoon étude université, seen député bi dem na assemblée, dañoo war a wàññi seen bourse yi. Peuple sénégalais bi nga xam ne seen Macky Sall jël na 45 milliards def ko bourse familiale pour seen yaay. Peuple boobu lañ bëgg a woo. Peuple sénégalais bi nga xam ne seen am nañ gaz, ñu koy transformé, ñu doon am, ñu waroon transformé seen gaz, seen courant war a wàññeeku. Ñu am 500 milliards ci 3 at yi yuy génnee ci pétrole bi. Les autres années, 700 milliards. Ñoom Macky Sall jox leen gaz ak courant te gaz ak pétrole te amuñu ko woon. Ba léegi économie Sénégal di dellu ginnaaw, mënuñoo def benn dara ci investissement. Sénégal mate yéen a nekk bitim réew, mais fi ne nii muñ teyteen moo fi nekk. Mais ku sëgg say rankoñ wat.
Billaahi, te gis nañ ko.
Touba gee inondé ba vert. Ñu toog, nanguwuñoo def opération de curage. Tuyau yi fat. Ñu jël ay moto pompe yóbbu ko fa, dugal ko ci tuyau yi. Bassin yi pompe ko, mu duggaat yeneen quartier yi ba l'ensemble pas fa daan inondé ak fa amul woon inondé moo ñu seetaan leen. Ba waa Modab génn, waa Modab génn dal ci seen kaw. Influenceurs yi àndoon ak ñoom Touba, ndox ma taa fa bay wet. Sëñ Muntaxa wax faale wuñ, sëñ ba Ahmadou Badawi wax faale wuñ, Touba ca kanam wax faale wuñ ko. Ñu bàyyee bàyyi ba gis ne daam ba dem nañ ba am gàcce, ba waa Pastef yi nekk Touba sax seen wax commencé nañoo bàyyi Pastef. Ñu doog a daw daal ne ñoom comme investissement trimestre bu nekk 2 milliards lañ ci def 500. 2 milliards 500 lañ wax ne lañ yóbbu Touba. Daal di dem commencé def benn campagne de communication. Cheikh Diba dem assemblée daal ne waaw, Sonko woon na ma léegi di ma teg accélération ci dossier boo xam ne Touba la jëm, pour jéem a attirer attention waa population Touba ci échec bi Cheikh Tidiane Dièye échec ca Touba. Léegi ñu jël Cheikh Tidiane Dièye yóbbu ko, koo xam ne daaw demoon nga ca màggal ga, Diomaye Faye mi jiite réew mi moo dem ci sëñ Mountakha ne ko naa def ci màggal gi 800 millions. Ba ca déwén sa ministre de la santé ñëw, waa Touba def ay conférence de presse ci hôpital ne ñëwul. Kala digoon daaw 800 000 yo joxu la ko, dem daaw diggee Bakel 8 milliards, ba tey jii gisuñ ci loi de rectification, loi de finance bi fépp fuñ jaarale 8 milliards yooyu. Kooku tey bu demee Touba.